Imam, bi may njëkk a joxe, mi ngi jëm ci ku bëgg bayre, bayre jigéen.
Bayre jigéen.
Waaw, bayre jigéen kese la nag, du bayre góor, bayre jigéen. Surtout buruj.
Waaw.
Muy wasamaahi wa taarix.
Waaw.
Wa maa adraaka ma taarix.
Waaw.
Moom ngay bind juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Wasamaahi taarix ngay bind juróom-ñaari yoon.
Buruj wala taarix sax?
Wasamaahi wa buruj laa bëgg a wax.
Ok, waaw.
Buruj. Surtout buruj. Wasamaahi saati buruj laa bëgg Waaw.
waaw. Wa saahidin mashhur. Aywa.
Wasama mu ngay bind juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Wut kawru béy ak buum goo xam ne wut kawru béy wu ñuul.
Waaw.
Béy wu jigéen.
Béy wu jigéen.
Béy wu jigéen nu mel baax na.
Rek rek, waaw.
Ak buum goo xam ne si mas nañ ci yow béy, nga dagg ci tuuti, def ko tiyeer takk. Bayre moom, bayre jigéen moom kenn dootul ko ëppale.
Bayre jigéen moom.
105.5.
Jaajëf, jaajëf.
Macha Allah, sëriñ. Kon bayre jigéen, surtout buruj ngay bind juróom-ñaari yoon, wut kawaru béy wu jigéen ak buum goo xam ne mas nañ ci yow béy, nga dagg boole ko boo def ko tiyeer takk. Bayre jigéen moom kenn dootul ko ëppale, imaam.
Ok.
Waaw imaam, cet li koy saafara lii la. Fatiha.
Rek.
Fatiha ngay bind. Aaya boo bind ci fatiha, bind wa bi ibnu mas'udin wa jaahi ibnu salaam xinil bala wa duru ayni wa kalaam, boole kook làmmiñu béy ak juróom-ñaari puso, sangook juróom-ñaari fan. Nit mënatu laa catu ci kaw suuf, nit mënatu laa catu.
Joxewoon nga cat gu garaaw nag, faju cat mooy kaani ga.
Waa, kaani ga.
Reenu kaani ga.
Bi ànd ak poussière.
Boobu garaaw na de, am na Waaw, am na ko ma ko wax.
muy boobu sax sàpp la def. Boobu kenn dootu la mën a catu.
Tabaarakallah.
Waaw imam, ku néew kàttan, ku néew kàttan ci biir néegu sëy.
Waaw.
Gaaw a daanu.
FM.
Gaaw a daanu.
Waaw.
Wala awra bi bu jugee, bu ne mbaram mbàcc
Na mu war a mel.
Na mën a na war a mel du ko mel.
Du ko mel, waaw.
Du dëgër na mu war a dëgëre.
Waaw.
Imaam, Kooku na def lii.
loolu baaxul. Waaw.
Kon ku néew kàttan, da ngay wut simiñ.
waaw, Aw simiñ.
Aw simiñ.
Léegi mu metti de.
Aw simiñ.
Waaw.
Nga bind ci wala bi soo fi kax fihim salaasa sini salaasa mi ata sinina. Loolu mi ngi sootu kax fi aay 25. Gaa yi nee na naa joxe numéro aay mi ngi sootu kax fi.
Waaw.
Kon ku néew kàttan, jëlal aw simiñ.
waaw,
Bu ne simiñ waxuñu bant bi, jëmmi simiñ moo tax.
Simiñ, waaw.
Nga bind ci wala bi soo fi kahfihim salaasa mi ata sinina wasdaadu tisxan.
waaw, Waaw.
Nga bind ko 25 fois. Kon da ngay bind di raxas, di bind di raxas, di bind di raxas ba mat 25.
waaw, Waaw.
Léegi nag su matee 25, bu ko defee nga raxas, nga tàngal simiñ ba mu tàng jër.
Waaw.
Nga wàccee lépp ci ndox ma.
waaw, Waaw.
Daal di koy naan benn nga koy naan fii ba ba ngay faatu.
Waaw.
Ba ba ngay faatu, waxuma juróom-ñaar fukki at, waxuma 100, ba ba ngay sàngoo suuf, kàttan moom dootoo ko néewati.
Ah.
Ba ni ngay nekkee mag, da am na mag ñoo xam si dañu am juróom-ñeent fukki at di am doom.
Dëgg la.
Secret bi secret mag la, mag moom ma ko jox.
Ah, waaw. Koy boobu baax na.
Kon secret mag la imam. Képp koo xam ne si nga bëgg bayra njaay bu saf sap.
Bayra Njaay, waaw.
Waxuma bayra njaay nii de.
Waaw.
Bu saf sap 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 laa lay wax.
Waaw waaw.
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 Daa xaw a jafe ne, waaye lii nga bind.
Aha.
Isaa jaa nasrullahi ngay bind juróom-ñaar.
Waaw.
Waaye da nga ci bind bu góor, bu jigéen, bu nguli ngaana.
waaw, Waaw.
Ba am ci juróom-ñaar.
Waaw.
Am nga juróom-ñaar isaa jaa bu góor.
Waaw.
Am juróom-ñaar isaa jaa bu jigéen.
Waaw.
Am juróom-ñaar isaa jaa yu nguli ngaana.
Waaw.
Nga wut juróom-ñaari tàgg picc. Imam, bayre bu saf sap wàllum jaay, boo jaayul kenn du jaay, loo teg mu jar.
Waaw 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 waaw.
Nga wut juróom-ñaar tàgg picc.
Waaw.
Lakk leen.
Waaw.
Boole ko ci saafara si.
Waaw.
Sangoo ko fu kawe juróom-ñaari fan. Yow moom dootoo dend ak nit di jaayandoog moom. Balaa kenn jaay nga jaay, te marchandise du taxaw ci say loxo laa la wax.
Très bien, Oustaz.
Commerçant yu mag yu ngand yi ñuy tudd ci dëkk bi lii lan def, imam. Du ma tudd nag.
105.5.
Kon bayra njaay bu saf sap boo xam ne si ne ku bëgg la ngay jaay jar. Ak loo mën di jaay. Wutal Isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon nga bind ko, bu góor, bu jigéen, bu nguli ngaana, wut juróom-ñaari tàgg picc yu bokkut, lakk leen def ko ci.
Ok.
Loo jaayit mu jar. Ci yéen jaaykat yi, commerçant et commerçante yi.
Waaw.
Fi ma jeexal, imam.
Waaw.
Képp koo xam ne da ngaa néew kàttan ba tey.
Waaw.
Da ngay bind yaa xaw yaa matinu.
Waaw.
Bokkut ak bee boobu moom.
Lem bi.
Boobu moom lem moom du daanu.
Boo am na fi, am na fi sax.
Am na fi boobu moom fi ba suba borom du daanu.
Waaw.
Waaw, ñu jégal ci kàddu, waaye borom du ma sa daanu.
Dëgg la.
Yaa xaw yaa matinu nga bind 111 fois.
Waaw.
Jamb ko, sangoo ko.
Waaw.
Benn yoon.
Waaw.
Daal di jël sa kurus wird yaa xëy yaa xëyum.
Waaw.
Tam tamasun.
Waaw.
Wird ko moom it 111 fois.
Waaw.
Moom ku def lii.
Waaw.
Moom macha Allah gaynde ngay doon moom na gaynde ngay mel daal ci sa soxna.
Léegi nag oustaz, askan wi bëgg nañu ci yow, waaye sëriñ si kontaan nañu ci yow.
Ah, loolu.
Waaw, li waxee dafa leer oustaz nag, askan wi bëgg nañu, askan wi yëpp ngi bëgg, ñu ngi tàcc, ñu ngi bravo. Waaye nag sëriñ si moom bégguñ ci yow.
Ah, kon nan ma jégal, wax dëgg Yàlla moom bëgg a dimbali.
Bégguñ la oustaz, parce que yaa ngi yàq marché yi rek oustaz, yaa ngi yàq marché yi rek.
Imaam ndeysaan, imaam ñu bëri dañu feebar te amuñu te sëriñ si li ñuy laaj daa seer.
Léegi Ok, léegi Ñax moom muy sax ci kaw bâtiment moom am nga ko?
te ñu bëri ndeysaan moom jote woon fa. te lu ñëpp man am nañu ko mënut. Gis naa ko nag, waaye moom daa wow.
Wut ko.
Daa wow ba dee.
Ndax am nañu taxaw teem ñoo xam ne bind nañ leen ba noppi, waaye loolu moo ci des.
Kon incha Allah, kon.
Dana ko lijjanti.
Wut ko, waaw, wut ko, Oustaz.
Incha Allah.
Wut ko.
Incha Allah.
Tey moom yu saf sàpp nga fi ne, Oustaz.
Waaw.
Tey moom yu yees teq nag.
Moom koy
Léegi nag mbokk yi, nañu dem ma waxaat ko mu leer. Mbokk yi, nañu.
Am na lu ñuy wax foqet.
Foqet.
Waaw.
Waaw, loolu bu ñëwaatee.
Ak loo si tey ji boo ko defee ci njaay, maanaam tey ji nit mën naa dem ba sori sax, waaye faaw de wàññeeku ñi ñëw jënd ci yow.
Faaw mu ñëw. Tabaarkalla, boobu nañ ko denc ba ñëw. Nañ ko denc ba ñëwaat.
Imam.
Waaw.
Ma maye li nga xam ne jigéen ku ko def sa borom kon loo ko laaj mu jox la.
Waaw.
Ma joxe wala.
Non, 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 non.
Imam, baal mu joxe ko rek.
Boobu dama koy aaye.
Déedéet imam, jigéen ñi dañuy sonn.
Moo gis naa ci secret boo xam ne sa jëkkër du am beneen sax.
Wala ok. Boo ko defee sa borom ko du takk kenn.
Kenn du ko fi joxe. Boobu moom.
Imam, xaar ma joxe ko, baal ma joxe ko.
Non, kenn du ko fi joxe. Gis nga bis boo ko joxee fii. Maanaam ñaani la ñuy bàyyi li gën a dee. Leer na, ñaani la ñuy bàyyi, un point. C'est tout.
Nii Nii tey jii jigéen ku ko defal sa borom kër jox ko mu naan dootu takk keneen, yaay sëy ak moom ba faatu.
Un point c'est tout. Kooku koy tabarkalla moom boo ko joxee moom.
Kon du ma ko joxe.
Yooyu boo ko joxee.
Kon kon bul ko joxe.
Léegi mbokk yi- Waaw, dañoo war a sëy, très bien.
Waaye tamit waaye tamit jigéen dañuy war a sëyi.
Mbokk yi, nañu dem Xeltu TV, ndax am na koo xam ne da lay woon ne la damaa bëgg yow nga dem Xeltu TV wër ko, gis ko, ñëw wax ko. Te loolu neexatul dëgg
Wax dëgg Yàlla, waaw, wax dëgg Yàlla.
Gars yi dañuy dem xeltu bu defee ñuy wër, ndax it seetaan googu ñu seetaan day may chaîne bi doole.
Tey dañuy gën a yokk paas.
Voilà.
Doole ngir ñu mën a kii.
Mi ngi noonu, waaw.
Waaw.
Kon ñoom it nañuy dem xeltu di ko di abonné.
Waaw.
Di aimer.
Maam loo xam ne si Loo xam ne si lii war nga cee fay ay junni.
commentaire. Waaw. Waaw.
Nit dana la ko bindal bu doon fanin nga fay ko ci ay junni. Tey ji war ngaa mën a def Xeltu TV nga abonné
Am